Ku ñuy teewlu ci Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Tey ñu am mbégte dalal ci seen émission Entretien avec Farba Senghor, doonoon fi ay yoon yoon ministre ci jamonoy Abdoulaye Wade, jiite itam mouvement bi di Mbooloo Askan Wi, les libéraux républicains. Monsieur Farba Senghor, ñu ngi lay nuyu.
Oui, maa lay fay, di nuyu ñi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey bi ak ñi nekk yëpp ci Sénégal 7, di ñu déglu ci biir Sénégal ak ci bitim réew.
Farba Senghor, wax nañ ko, nga bokkoon Parti démocratique sénégalais, mujj gi nga jóge fa samp ak ñeneen mouvement Mbooloom Wade, sampoon seen dënd aussi ci élection législative yu weesu, élection présidentielle, ngeen jàppaloon tànk le président sortant Macky Sall. Waaye diggante bi dañ laa déggul dara. Lu waral tekk tekkaaral boobu?
Waaw, mi ngi aju nag ci fi nga féetee rek. Xam nga yéen kon da ngeen a yore ñoo xam ne dañuy jot li kàllama yi. Defe naa ne su fekkoon ne jot jokkaloon ngeen ak man wala woo ngeen ma, da ngeen ma dégg. Askan wi aussi danañ ma dégg. Waaye ñu ngi yëngatu ci biir sunu mouvement boobu nga xam ne dañu créé woon Mbooloo Wàdd. Gannaaw ga ñu dem ba tuddee ko Mbooloo Askan Wi. Ndax xam nga man ak Pape Sambou dañu dàqoon ci PDS. Bi Yàlla defee ñu commencé campagne électorale bu 2019 bi, ah, président Macky, xam naa ne déggoon na may wax ne moom mooy gagné, te dama doon wax ne enjeu bi nekkul 2019 mais 2024 la. Ci la jokkaloog man, ñu jàppale ko ci élection présidentielle yi, Yàlla def itam mu gagné. Gannaaw loolu itam, boobu ba léegi dugal nañu ci ñi nga xam ne ñoo koy jàppale Benno Bokk Yaakaar, muy mouvance présidentielle bi. Man maak Cheikh Sadibou Fall ñi ngi bokk ci conférence des leaders. Moom si man la bokk, waaye moom xam nga c'est un ancien ministre de l'Intérieur. Boobu ba léegi itam ñi ngi dawal, ñi ngi ci instance yëpp. Fi mu toll nii dañu bëgg a muer wu sax en parti politique. Donc Mbooloo Askan Wi, les libéraux républicains, ñi ngi préparer benn assemblée pour ñu créer parti politique, ndax ñu mën a continuer ci mouvance boobu pour mën a préparer prochaine élection présidentielle bii ñëw.
Kon mën nañu xaar Mbooloo Askan Wi, les libéraux républicains, nga xam ne mbooloo Wàdd la woon ci jamono, doon parti fii ak kañ exactement?
Waaw, fii ak 3 mois rek incha Allah. Loolu moom presque lu ñor la, parce que fi mu toll nii ñu ngi recensé sunu délégués yi, ñi nga xam ne ñoo war a ñëw Ndakaaru, nekk les membres fondateurs. Département bu nekk bëgg nañ am fa ñu wóor ñoo xam ne li ñu leen wax daal mooy ñun dañu bëgg yéen ki seen bopp, koo xam ne bëgg nga dara, bëgg nga tekki fa nga nekk, te nangu nga yow ki sa bopp ci sunu bannière nga xeex liggéey ba nekk département ba nga nekk, ba nga am fa dara, ñëwal ànd ak ñun. Loolu la ñuy wax daal sunu gars yi. Fi mu toll ñu ngi leen di recenser, te balaa premier semestre, trimestre bi jeex incha Allah, loolu dañ ko taxawal fii ci Ndakaaru, muy assemblée constitutive bu mag boo xam ne dañ ci woo ñëpp.
Parti boobu mën nañu xaar nga jiite ko?
Waaw, incha Allah, parce que fi mu toll nii provisoirement man maa nekk président bi, après Cheikh Sadibou Fall moo nekk, moo ki nekk. Am na ñeneen ñu bëri ñoo xam ne tam ñu mel ni ay Pape Samba Mboup ak ñeneen ñi ngi ci biir.
Orientation parti boobu lan la nar a doon? Dégg nañ ci les libéraux républicains, seen orientation exactement, luy leen di différencier ci yeneen parti, parce que parti aussi bëri nañ Sénégal.
Waaw, sunu philosophie sunu philosophie mooy Sunu philosophie mooy ak sunu doctrine, parti libéral la ñu yore, travailliste, social. Moom la ñu yore, c'est-à-dire li nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci président Abdoulaye Wade, ñëpp xam ne moo indi libéralisme au Sénégal ak presque en Afrique, ñu ko fa indi ci la bokk. Ñàkk jariñu bu Cheikh Ahmadou Bamba boobu itam mi ngi woon ci PDS, ndax itam ay la yeween ñun doctrine ak philosophie moom la ñu yore bu Ablaye Wade ak bu partem, donc travailliste ak itam social, pour daal ñun ñu nekk parti boo xam ne dañuy liggéey pour askan wi, te képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci réew mi, bëgg nañu réew mi egg foo xam ne dana développé wu, bëgg nañ itam nit ku nekk dañ ci gis sa bopp. Waaw, bëgg nañu tirer aussi ay enseignement ci li ñu nekkoon, parce que Abdoulaye Wade moom ku nekk xam na ne nit ñi bëgg nañu philosophie bi mu nekkoon. Waaw, Na nag yenn yenn yu ndaw yoo xam ne bëgg nañ ko dindi, fexe ba daal muy la nga xam ne moo taxoon parti bi jóg bu njëkk, muy PDS, ñu fexe ba loolu mu mën a wéy. Ndax itam, qu'on le veuille ou non, héritage yu Ablaye Wade moom la gars yi di xëccoo. Te yaakaar naa ne Farba Senghor, kenn gënu ko xam président Ablaye Wade, kenn gënu ko xam Parti démocratique sénégalais. Loolu daal moo tax ñun am nañu sunu doctrine bu bees boo xam ne mooy libéral, travailliste et social.
Mais lu gën a yomb, est-ce que doonul ngeen travailler retrouvailles libéral? Donc parce que gis nañu Madické Niang ak Abdoulaye Wade nu ñu meloon, mujj gi Madické Niang dem na seeti ko. Gis nañ Abdoulaye Wade nu mu réticent woon ci dialogue bi nga xam ne yéen a ngi ci. Léegi am na yeneen position, dem na ci dialogue bi. Donc wan na yeneen disposition yu bees yoo xam ne ni peut-être boo leen demee ci moom, waxtaan ak moom, dina leen ubbil buntam, ngeen juboo benn yoon wala?
Non, du dootu question wu juboo, parce que Abdoulaye Wade, man defe naa ne kenn amut ak moom problème. Man aw ma ak moom problème. Soo seetee itam, def naa ne Madické, Pape Diop, ñoo Omar Sarr, ñu Babacar Gaye, maître Amadou Sall ak ñu bëri daal ñu gën ci PDS, amuñu problème ak président Abdoulaye Wade. Mais doom ji la ñu amal problème. Li ñuy wax nag, golo du bay baabu di ko dundee. Ñi nekkoon ci PDS yëpp dañu liggéeyoon pour askan wi, jaarale ko ci PDS, jaarale ko ci ki nga xam ne mooy président Abdoulaye Wade. Léegi dem nañ ba jamono boo xam ne soo ko seetloo 2000 ba 2008, président Abdoulaye Wade li mu liggéey yëpp dafa jub, askan wi dañ ci ànd. Mais bi ñu demee ba nga xam ne doom ji dugg na ci, li ñu yàqule yëpp, muy ñàkk pouvoir bi, muy parti bi commencé tasaaroo yëpp, ci doom ji la jógee.
Jamono jooju aussi da ngeen ko doon jàppale ci loolu tamit.
Waaye xam nga doom ji bu njëkk feeñu toon ba 2009, feeñu toon 2009 itam. Bi nga xamee ne feeñ na, man bokkoon naa si ñoo xam ne ñoom ñoo njëkkoon a jóg ne nañu xàjjale mbirum parti bi ni muy doxee ak mbirum doom ji. Wax man waxoon naa sax président laa ne ko man su ma sañoon dañuy préparer koo xam ne ëllëg su fekkee ne remplacé na la, jël na nguur gi, su ko yoree benn mandat wala ñaari mandat, su paree mu jox ko Karim. Loolu sax tax na Karim mere woon na ma ci loolu. Man bi même bi yàqee sama kër bi 23 juin, Karim ñëwul sama kër. Kër Pape Sambou la dem, moom la dem seeti. Est-ce que loolu yoon la? Parce que dafa am loo xam ne moom xam na ne man ànduma woon ci ñu waññeeku di ko jox mun héritage yu parti bi. Waaw, li am solo ba am solo daal, man sama vision léegi mooy, d'ailleurs am na ñu ma ci waxtaan, am na ñu bëri ñoo xam ne waxtaan am na, waxtaan naa si ñoo xam ne ñoom ak ñoom Omar Sarr ñoom ñoo ànd. Waxtaan naa ci également même Fada, wax naa ko Fada Modou Fada Diagne, wax naa ko sax ci ay rajo, nee naa dañu war a créer benn kuréel goo xam ne ñëpp ñi àndoon ak Abdoulaye Wade te nga xam ne doom ji moom moo tax ñu génn fa, dañu war a créer benn kuréel de concertation, parce que ñun ñëpp nous sommes des libéraux, te libéralisme dañ ko war a dundal.
Genre PDS bis.
Non, pas PDS bis, day transcender parti yi, parce que ku ci nekk rek, par exemple ñoom Idriss Seck, su fekkee gis nañ seen bopp ne war nañ toog waxtaan, ñoom Pape Diop ak ñeneen ñi nekk ci biir mouvance présidentielle ak ñi ci nekkul, su fekkee ne gis nañu ne war nañ mën di am weer wu jot ñu am fu ñu toog waxtaan, mais su yàggee bunt dana feeñ, parce que dafa am lu ñu bokk lu fondamental, muy sunu idéologie ak muy sunu philosophie. Lu man loolu dana baax sax ci retrouvailles, parce que man, comme ni ma la koy expliquer, soo gisee ñu dem gën a ànd ak président Macky Sall, mooy dañuy tirer itam enseignement ci Abdoulaye Wade ba muy commencé. Ndax réunion bi amoon Mogadiscio ba président waxtaan fa Senghor ak président ak Abdoulaye Wade, ba mu nangul Abdoulaye Wade, ne ko maître Abdoulaye, ne ko yow demal nga defal parti politique. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee, bi muy ñëw, ñi nga xam ne ñoo nekkoon kàngami PS yi dañ ko doon xaar pour xeex ak ñoom, ñoom Babacar Ba, ñoom Cissé Dia, ñoom Lo, ñu bëri dañ noon su ñëwee fii, comme dafa song président Senghor, ñun lay suñ ko lay njëkk a jaar. Abdoulaye bi ñëwee, lu mu leen wax, da leen ne man dafa am mouvance bu mondial bu am, mooy multipartisme.
Président Léopold Sédar Senghor, loolu da cee war a dugg ba fés yi, ba ñu xam ne moom dëkkam ak génn nañ monopartisme. Dama ko cee bëgg a jàppale. Ci la def mu ne kon dafay ñëw ne parti de contribution, ne PDS parti de contribution la. Ci noonu la àndee. Gars yi bi ñu ne dañ ko accueillir, am na ñoo xam ne dañ ko jox xaalis sax, ñu ko may xaalis, ah, ñu ñoom Famara ñi ànd ak moom ak ñeneen ak ñeneen. Donc je crois que mën nañu tirer toujours ci philosophie ak ci doxalin li Wade, loo xam ne danañu permettre, parce que fi ñu jëm nii, président Macky Sall yàgg-yàgg dafay bàyyi, yàgg-yàgg dafay bàyyi. Te su bàyyee, li mu créé nii nga xam ne moo nekk autour de lui mooy Benno Bokk Yaakaar. Foofu ay parti yu bëri fa nekk, ay parti socialiste, parti communiste nga fa, ay libéraux nga fa. Donc loolu ñun dañu ne nañu ànd dugg ci biir di jàpp, ànd ak ñoom di jàpp, di jàpp, di préparer wu ci suñ ci biir. Bés bu ñu demee ne ba nga xamee nag moom ci boppam neen day bàyyi, su baa ñu xool suñ ne mënee pël jël affaire bi, jël nguur gi yore ko, tant mieux. Fekkee ne mënuñu ko aussi, danañu gis koo xam ne ci biir ku ñu doy, koo xam ne su tàllalee loxoom dañ mën a ànd ak moom. Ñun philosophie boobu la ñu am. Ah, également tam nee nañ ñun contre nañu ñuy financer parti politique yi, parce que di wuti askanu réew mi, réew moo xam ne réew mu ndaw la, ñu soxla ay hôpitaux, ah, ñu soxla ay école, soxla ay lycée, soxla ay courant, soxla ay yoon, ngay laajte 20 milliards pour ñu jox la ko at mu jot, ñu koy gérer ay parti politique ñoo xam ne nguur gi la ñu woon. Ma dama ne loolu man ànduma ci loolu, man ànduma ci ñuy financer parti politique yi. Nit ñi su fekkee ne dañoo bëgg yor ay parti politique di laaj réew mi, ñi ñu àndal na kenn ku nekk nangoo génne xaalis ci sa poos, ñu boolante ko. Su dee sax da ngay jënd carte 100 francs. Ba léegi militants yi nangootuñoo jënd carte, kenn du jënd carte. Ba pare ñu ne dañoo bëgg réew mi, ba pare bëgg ku leen jiital, ba pare bëgg ñu jël xaalis réew mi jox leen ko lu tollook ay 20 milliards ne dañ koy financer parti politique yi. Man ànduma ci loolu. Ñun daal li ñu bëgg mooy parti dafa war a am philosophie, dafa war a am doctrine, dafa war a am yoon, ah, dafa war a bëgg loo xam ne pour askan wi la ëllëg. Loolu nag dafa laaj sacrifice. Ñun nee nañ bu kenn ñëw ne dañ ñuy laaj xaalis. Ñun dañoo bëgg kenn ku nekk nga am li nga am, nga indi ko, ñu def ko ci, ñu bokk ko gérer pour mën a jot li nga xam ne moom mooy réew mi ci intérêt askan wi.
Ah, seen jamono de amoon na premier ministre ba woon Souleymane Ndéné Ndiaye def révélation di teg tuuma ci sax Landing Savané, bu ma juumul, naan weer bu ne dinañ leen jox 30 millions ci coalition ba woon. Boobu yaa ngi fa woon. Mais est-ce que Benno Bokk Yaakaar loolu am na fa fu mu toll nii? Yéen a ngi jot seen wàll wala ci?
Non, man gisuma loolu vraiment. Man gisuma Benno Bokk Yaakaar fu ñuy séddalee xaalis, te man kenn mosuma séddalee xaalis, te man naa wat ci Alxuraan ne mosuma dem benn réunion bu Benno Bokk Yaakaar wala mu dem benn réunion boo xam ne séq nañ ko ak président, ñu ne génne sax paas ne am leen ko. Man sama diggante Yàlla di billaahi wallaahi taala laay wax, man mosuma ko gis, mosuma ko jot. Man mosuma ko gis, mosuma ko dégg itam kuñ ko ma jox. Donc je crois que xam nga ñii du kenn woowu leen ne leen kaay leen ànd ak président Macky Sall. Ñoom, je crois que ñoom bi ñuy xeex ak ñun, ñoom ci seen bopp dañ nekk ay bànqaas ñii ànd ak Moustapha.